Kee ñu dem ci marathon budgétaire bi. Parce que Assemblée nationale démb la ñu daaneel marathon budgétaire bi. Ñu gis fa aussi ay comportement yi nga xam ne ni yu xaw a xaw doy waar la. Parce que yéen bi ngeen di dem, da ngeen ne woon assemblée bu bees ngeen di indi, mais ñu gis fa ngeen fay dóoree kii demee noonu. Amy Ndiaye ñibbi, ñu hospitalisé ko, moom itamit mu wan lool lor et tout. Assemblée bi daa mel ni rupture ama fa de, lii rek lañ fa doon gis de.
Non, xam nga, assemblée bi ñu dañuy sant Yàlla. Parce que li taxoon ñu wër dëkk bi di campagne, suñuy député indil nañu ko ci table bi. Benn ci man, mosuma bàyyi xel assemblée, mosuma bàyyi xel ay budget yu ñuy voté, yu ñu dul voté. Te suñu député yi tax na ñenn ñu mel ni man xam lan mooy njëriñu Assemblée nationale. Parce que Assemblée nationale bu njëkk ba, dangay gis koo xam de tëdd di nelaw ba budget ñëw, mu yëkkati loxoom, tàcc, toogaat. Ousmane Sonko moo fa nekkoon di riposte ak ñoom, di defante ak ñoom. Bu waree jël parole, ñoom ñëpp ñu wokkante jug bàyyi ko fa. Léegi bii yoon ñun bu ñuy jugul bàyyi ko, bàyyi leen fa, ñoom duñ ñu fa bàyyi. Parce que Benno Bokk Yaakaar amuñu lenn lu ñuy wax ministre yi, amuñu lenn lu ñu leen di wax su lu classe Kouramaki yi. Moom dafa saaga ba am poste, c'est normal taxawaayam bii mu am ko assemblée, di jéem a attaqué nañu, di dóoree, di def yu kenn xamul. Assemblée nationale fii lañ doon xaar suñu député yi, waaye nag gis nga, dëgg du booyi lex. Ndaw si dafa am gang ba mu bokk, gang ba mu bokk. Ñoom dañoo am ñaari gang, gang bu baax, benn bi bon. Ñi bon mooy ñi waa kër Farba yi, ñi ànd ak Farba, ñoo ànd ak Amy Ndiaye ñii beeg saagakat yi ngay gis. Ñoom ñooy la journée bu ci nekk dafa am lu ñuy wax: tey nañ saaga, tey nañ yuuxaloo, tey nañ def nii. Te jàpp naa ne ñoom bañ leen di voteel, Farba Ngom taxoo ñu voteel leen. Amy Ndiaye ñii bi, sëñ Moustapha la mën a laal, dëkk bi am jàmm. Mais bu laaloon beneen sëriñ, waxatuñ waxi Assemblée nationale, waxatuñ sa waxi nguur bii nii. Sëñ Moustapha na dafa jaboot, yaru lool, yar ay taalibeem. Dëkk nag boo demee ba jigéen ña bëgg a yàq dëkk ba, il est temps kilifa diine toog waxaat ak ñu ndaw ñi. Parce que li xewoon ci garde corps Ousmane Sonko yi, jigéen a ko indi. Adji Sarr jigéen la, Amy Ndiaye ñii bi jigéen la. Pourquoi ñun la ñuy joué loo salle bulo yi? Pourtant Amy Ndiaye ñii bi du moom doog moo fa nekk jigéen, te propos yi mu yëkkati moom rek moo ko fa yëkkati. Ñii ne ko jéggalu, ñi mu toogal di ko xam ne ko bul jéggalu, da ngay wàccee sa personnalité. Pourtant personnalité am wàcc na ba mu yéegee taxaw ci baar bi, war a wax ci budget bi ñuy voté, war cee wax ñun lu ñu mën a dégg, xeexal dëkkam, xeexal ñu ñun jigéen ñi pour ñu am liggéey, pour suñu ndaw ñi bàyyi gaal gi, bàyyi yéen a yeneen. Amul leen lu mu fa mën a wax su dul di xalamal Macky Sall, parce que ku ne xam na sëñ Moustapha Sy ak Macky Sall du ñu laale, bokkuñu ay jëmukaay. Kon fit bi mu am kon ba yëkkati ay kat teg ko sëñ Moustapha, dafa am lu mu yaakaar, mais li mu yaakaar nax na ko.
Waaye tamit foog nga nangu ne dóor bi tamit jaaduwul aussi.
Waa, dóor bi dañ koy ñaawlu, mais dóor dafa am lu ko waral. Juguñ jóg rek dóor ko, parce que man jàppoon naa ne Amy Ndiaye ñii bu ñëwaatee ci salle bi, day jël micro ne maa ngi jéggalu ñëpp, waxi politique la woon rek. Man jàppoon naa ne man kàddu yooyu la yëkkatu, mais lu mu yëkkati maa tay. Mag bu toni Amy Ndiaye ñii bi am jëkkër, am ay doom, ñu voteel la, nga nekk député, suñu alal lañ lay fayee, suñu oto nga yor, suñu carburant ngay doxantoo, amoo lenn loo présenté foofu di saaga kilifa jàmbur. Doy na waar de. Léegi ñu bëgg léegi nag kilifa léegi nag suñu député yooyu léegi ñu jàpp leen. La moo tax ñu leen di jàpp? Ñoom duñ fi def lu fi benn Bokk Yaakaar dafa Mame Diarra Fam fa lañ ko doore woon du assemblée ak keneen ak keneen. Sonko waajooju bi ñuy xeex fa lañ xeexe woon du assemblée.
Lu war a porte wuñ plainte ñooñu? Léegi comme ñi ndaw sëñ Moustapha Sy lañ rek, baa ñu singay leen, porte leen plainte, jàpp leen comme ça nii. Te boobu waa AP yaa ngi waxul leen neex, def leen neex ci dëkk bi, di yaataa yumbe, di la menacer, di la woo ba nga wuyu ñu saaga la. Boo leen neex ñu jàppul la. Léegi dëkk bi nag ñun ñëpp ñoo fi bokk dëkk de, mais ñaawlu naa dóori, mais à part dóori am na lu waral dóori. Te bu laaloon beneen kilifa jaam bu dul sëñ Moustapha, waxuma la avorté, nee nañ dafa avorté, kii nee na 3 mois la am, ñu ne 9 mois, ban moo ciy dëgg? Te ñoom jàpp naa ne ñoom mbirum sexe ak mbirum am doom dañ koy waat ci Adji Sarr. Yàlla xam na ko. Pour man dootuñu waxat sax lu jëm si affaire ëmb ak ëmb naam ëmbul, parce que bu ñu fa waxee diw ëmb na mu échec. Adji Sarr ba muy génn muur daa ne woon daa ëmb. Man ma jënd paan, man jënd valise, toog di xaar 9 mois yi mat, gisuma doom. Am yaay ñii bi dugg ci li moto dugg, bëgg a tànqal ñi, bëgg a tànqal ni ñi, bëla bëla fee ni ñi naan daa ëmboon 3 mois 5 minutes. Journaliste yi jëlaat waa ji mu ne 9 mois et demi, 9 mois nangam, ban moo ciy dëgg?
L'essentiel mooy ëmb na rek.
Est-ce que ëmb na? Lan moo ci leer?
Waa principal la ko bind.
Ah, man de moom comme gisuma ko, man médecin bu jàkkaar wax ma ko, waaye benn bokk yaakaar ñoo ko wax. Duma ci basé wu, parce que ñoom seen wax jëwu doo sa doom, parce que dañoo jëfur. Ñoom instant yi dañoo jëfur te yoruñu ay laaf, parce que ku ci gis mu toog plateau, amul lenn lu muy wax ci plateau su dul xaste, indi argument yoo xam ne amul bopp amul lenn.
Yéen tamit am ngeen ñu leen xasel, rawatina ci réseaux sociaux yi. Yéen kay, yéen tamit loolu lañ leen di jiñ de.
Pourtant dañ ñu koy jiñ, mais ñun duñu saaga.
Ah, am na ci ñuy saaga de. Maam Diarra, yow tamit xam nga ci dara, am na ci réseaux yi tamit.
Non, yàlla xam na ne ñun duñu saaga.
Ah, bu ñu dul ay militant Pastef it.
Xam nga benn affaire dafa am. Yàlla daf ñoo may sens, xañ Macky Sall sens, parce que jamono yi Macky Sall Laay Wàdd, réseaux sociaux bëri woon nii. Wala boog ñun booy xamuñu ko woon nii ñu ko xamee nii. Parce que tey buñ ci amee fit tey classe Assane Diouf gi, ñooñu may sa ñooñu won ne nit ki mën nga wax sa xalaat, toog fi nga te wax sa xalaat. Parce que plateau yi du ñëpp a ci xejee, du ñëpp ci mën a dem. Ba tey ku mel ni ñun Pastef, du ñëppay dem ci plateau, wala booy dem da ngay assumer ses responsabilités. Parce que suñu règlement kër noonu lañ ko tëggee, du ko jug rek dem ci plateau, ku jug rek dem wax. Mais tey dangay gis mag mus kàllaf toog ci plateau di wax loo xam ne moom leer na ko ne moom li muy wax moom du dëgg. Léegi nga gën ndaw lu mel ni Diarra Gueye, te ma xam ne li nga wax du dëgg, nii la demee, dama lay orienté ci sa page wala sama page laa lay orienté. Léegi bu ko defee dañ naan ndawal Sonko dañuy saaga, mais ñun saaga wuñu. Ñu ngi ko laalul Sonko, doo xam ñun ni ñu mel, lijjanti wuñu keneen. Mais nag bu dee ñiy saaga ñëpp militant Sonko lañ, ah kon 2024 moom dina neex, dina yomb kon ci affaire yi.
Am na challenge bu xew, ñu daanelee foofu. Challenge sànni tànk bi, def nga ko wala defagu?
Ah, ñun def nañ ko.
Noo ko gisee? Ah, en tout cas jax na ci réseau yi de.
Moo lay won ne gis nga Sénégal, yenn fi jàmm njëkk mujj fi. Parce que Ousmane Sonko dafa nekk si ñun benn dose boo xam ne dafa mel ni boo xëyee naanoo, boo tàmmee café, nga xëy naanoo café, gis nga ni ngay feebare. Ñun bu ñu xëyee dégguñu Ousmane Sonko def benn activité wala benn bruit, ñun duñu am jàmm. Te yëkkati tànk rek la def, pas yu bari def nañ ko ba ay jigéen def ko. Kon moo lay wane ñun fi Sonko egg ci ñun ba ñun ñu koy bàyyi xel. Ku bëgg egg suñu pas-pas, ñun duñu jot, te duñu nangu kenn di egg suñu pas-pas muy Ousmane Sonko, parce que dañ koy yaakaar. Amatuñ woon espoir ci politique, mos ñu woon a xam gaz fi muy jaar ak fi muy dugg, mos ñu woon a xam yu bëri yi ñuy lijjanti, mos ñu koo lijjanti. Dañoo jàpp ne politique Yeb la ci ay kaar, jox la benn t-shirt, jox la 5000 francs, ngay ràcc ràcc. Looluy politique. Mu delloo si ñu, moo ñu ne politique du loolu. Ni ku nekk da nga war a xam say droit, nga di ko doxal. Moo tax ñu dañuy santar Yàlla ñun ci leader bi ñu am. Fier ci nag, ñun dañoo fier nekk patriote pour dire vrai. Waaw, gisuma ci leneen lu
Kàddu gu mujj gi.
Kàddu gu mujj gi mooy di sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad, di leen sant. Parce que ñëw naa fi émission, ñu bëri woo ma. Parce que dama naan à chaque fois politique mën nga wax te doo déborder, doo saaga kenn, du dugg ci ay bu kenn. Politique léegi la yàqu nii rek, salte sàmm sugum ngay bu jug dugg ci xaste, perturbé, def yu kenn xamul. Maa ngi ñaan Yàlla nag dëkk bi jàmm njëkk fi mujj fi. Di wax ñi ngemb Adji Sarr nañ reculer, dara weesuwul. Di ko làkk séeréer, di ko wax ne ko sama ay mbokk séeréeram, boo gisee dugguñ ci xeex bi, dañoo xam ne nekkul ci dëgg. Ko xam séeréer, xam ko ci bëgg xeetam, xam ko ci bëgg doomam. Moroomu séeréeram mooy wax ak moom, moroomu jigéenam mooy wax ak moom. Te Adji Sarr war naa daagu ci dëkk bi, am fi jëkkër, am fi ay doom, gérer fi ay boutique ak magasin. Mais est-ce que nii bu ko continuer, kañ la koy gérer? Te ñii ñëpp nekk ci ginnaawam, affaire baa ngi bëgg a métti nag. Gaa yaa ngi yolleeku nànk-nànk. Gis naa si tey ñoo xam ne ñu ngi tiwite naan ñu ngi pare ci coow li, parce que xam nañu ci ay fo la ñu nekk. Na jigéen ñi delloo ci waat seen xel, delloo ci waat seen àddina, xam ne àddina day jeex. Te ku ci nekk war nga bàyyi sa doom ëllëg woy boo xam ne àggee duñ ko ne accam sa yaay fi jaaroon wala sa baay fi jaaroon. Te bulu yëpp gis ma ko ci benn góor ñu koy defloo, ñun lañ koy defloo. Pourquoi ñun ñu koy defloo? Ñu koy defloo, lan lañ namm ci ñun? Parce que defloo woo ko sa doom, defloo woo ko sa jabar, di ko defloo koo xam ne doomu jàmbur la, yaayam gaañu, mu ñëw ci dëkk bi di liggéey, nga defloo ko saal bu doo ko ci guuta. Maître El Hadji Diouf na dellu ginnaaw, xam ne day dee. Di ñaan jàmm, di jaajëfal ñëpp. Fekkee am na kàddu yoo fa yu débordé, maa ngi koy jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp ak ba beneen yoon, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon yéen ñu doon teewlu ci Sénégal 7, ñu doon dalal kon Mame Diarra la patriote, di militer fële ci Pastef. Di leen dig daje beneen yoon ci beneen jotaay. Jërë ngeen jëf.